Dañu am naxar bu rëy. Xëy na ñu ngi woon de, fekkoon nañu sax ñu yegg si stade bi, ci la ñu yëg nouvelle bu tiis bi nga xam ne moo dal football sénégalais, muy génn àdduna ki nga xam ne mooy Pape Diop, Bouba Diop. Day sax nga fàttali li nga xam ne tey mooy mettitu défaite bi ñu am tey, nga xam ne dinañu empêcher ñu delluwaat pour ñeenteelu yoon bi de suite fële ca CAN U20 bi. Ñuy wax rek ci Pape Bouba, bu ñu ko doon wax tey duñ si jeexal, parce que Pape Bouba dafa marqué jamonoom, marqué histoire du football Sénégal, nekk ak génération 2002 ñoo xam ne ñu xarañ la ñoon, yóbbu turi Sénégal fu kawe. Mais wax ci moom ci boppam, ci jëmmam, gis nañ li mu def. Moo njëkk a dugal but Sénégal ci Coupe du monde, njëkk ko dugal si premier match Coupe du monde 2002, ba pare mun dugal ko nag rax ci dolli ci contre France. Mu nekk loo xam ne alaaw yu mu din nu dina des si maanaam àddina si ñëpp, kenn du ko fàtte. Même bu fekkee ne tey noppalu na, gëm naa ne du génn ci xelu Sénégal, du génn si xel yi acteur du football yi. Nañ ko ñaanal, jaale ko famille am, te nañu ànd ak famille am, ànd ak ay naataangoom yu 2002, xool nuñ koy accompagner maanaam ba mu dem egg fi nga xam ne foofu lañ koy ñaanal, muy Firdawsu.